Moo tax Le Quotidien yéenekaay dala xëy di ci xëtam bu njëkk dala dellu siwaat ci wàllu dala jàpp ne juge bi ni mel daal, ginnaaw bi mu dala di référé ab ordonné boo xamante ni daanaka mooy expulsion, maanaam génnee ki nga xam ne moo di Adama Faye ci yooyu la bërëb atum 2018 ba ndégée ni France daani xëddeen dara dalu am ci wàll wi. Moo tax nag directeur général bi nga xam ne moo nekkee fële ci diwaanu DSCOS dala xool bu baax a baax ka ni nekkul ne Adama Faye dafa jege ki nga xamante ni moo di njiitu réew mi wala ki nga xam ne moo nekk soxnaam, ba tax na daal li ab décision ba léegi jëlaguñ ci loo xamante ni ab taxawaay bu mat sëkk la, waaye lépp dafa dala laaj rek ne ay formalité yoo xamante ni ñu war a mën a topp la. Loolu nag di yóbbee ne dafa mel ni ab jaay doole gi daal ba ndege ni moo ngi dara rek di gën di fës ci ñenn ci askanu Sénégal. Kon ñu mën a jàpp bu baax a baax ka ne moom Adama Faye moomule ak la nga xamante ni jot na ko am ci genn ak wàllu li ni mel daal mën naa indi ab jafe-jafe ci wàllum nekkin ak la nga xamante ni daanaka moo jëm ci wàllum liggéey, waaye tam di delluwaat ci li nga xam ne moo di ab dut li nga xam ne moo di DSCOS ak liggéey bi nga xam ne mu ngi koy amal ci biir Sénégal, lépp dala jëm ci wàllum occupation illégale, jëm ci wàllum suuf amet.
Càmmiñal Marème Faye ba tey, boo demee ci Témoin yéenekaay, moom moo nekkaat ci xët ga. Le Témoin di ñu xamal ne yor na ay suuf yoo xamante ne naam yoon nee na ko mu jóge fa, waaye boobu ak léegi daf ko lànk.
Lu tolloog daanaka ci diiru 3 at ci la ko daal di occupé. Li ni mel nag mu daal di toog ne faax rek ne li ni mel daal dara du ko fa dala jëlee. Moom si jëm boppam daal dala jàpp ne li ni mel amul dara loo xamante ni mën na ci indi beneen doxalin bu yees la. Adama Faye daal fu mu toll ni kenn mënu naatable tollaay bi nga xam ne jot na ko am ci wàllum occupation illégale, ba tax na yóbbee na ko atum 2018 at bi nga xam ne jotoon naa ñëw ak lañ ci daloon na jib daal ba ndekee ni dara dalu ci surtout li nga xam ne moo jëm ci wàllum solution que ñu mën a jàpp ne ndax DSCOS dafa amal ab seetaan ci wàll wi. Tey mooy Quotidien moo amal ci ab témoignage dala jàpp ne fu mu toll ni tembe jot nañ jéemu xool bu baax a baax la nga xamante ni moom mooy ruusandi ci wàll wala lay ñuul ci biir soow mi, ndaxte jot naa nirool ka ni est ce que nekkoon ab doole dëgg moom moo dala tax muy dal rek maanaam di ko imposer ci ñenn ñi ci askanu Sénégal, ndax diiru 3 at bu fekkente ni ab sanction jot naa wàcc, DSCOS war a mën a amal li nga xamante ni moo di liggéeyam ba ndegee ni ki nga xam ne moo di Adama Faye di continuer dala moom la nga wax la sax na dala toog ci li nga xam ne moo di yooyu lu suuf. Li ni mel ani lan rek la mën a jur ëllëg ci décision yi nga xam ne war naa mën a wàcce ni te di CEDEAO moom tam war cee mën a am, waaye tam li nga xam ne moo jëm ci wàllum doxalin yi nga xam ne DSCOS war nañ ko mën a am ci genn ak wet, mu mel ni ay jafe-jafe yu mat sëkk jot na ca war a mën a am. Waaye daal la ci wet bu wóor mënees naa xaar ne du yàgg dara ab décision finale daara war a mën a juddu bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne moo di DG bu DSCOS. Waaye la ci mën a am daal fu mu toll nii tembe mooy waaji moom diirum 3 at mu nga ne faax ca la nga xam ne moom mu ko tëj yoon jot na ko faa jëlee amet.
Naam, bu fekkee teer gi mënu faa dem, saxaar gi mën na faa dem. Ba léegi ñu dem diwaanu Mali ànd ak lu xumbootkat yi. Waa Enquête yéenekaay di ñu xamal ne CEDEAO tëral na leen ab daan.
Ab jafe-jafe gu mat sëkk ci la ñuy dala yeewoo ñoom ñi nga xamante ni ki barki démb ak décision yi nga xamante ni jot naa tukkee ci CEDEAO ginnaaw ab rencontre bu ñu jot a am, beneen sanction bu yees daal moom la ñu dala infligé li nga xam ne moo di réew mi Assimi Goïta. Loolu nag jot naa indiwaat ay kàddu yu bari loolu te wuute jot a wàccandi ci wàll yi, ba tax na Enquête quotidien defu ci l'enquête bu yaatoo yaatoo amalu benn taxaw seetlu ci wàllu ne gouvernement de transition ba nga xam ne jot nañ ko prolongé mooy indi jafe-jafe yi nga xamante ni jot na ci am. Assimi Goïta ak ñoñam am nañu fit gu mat sëkk daal dal dine fii ak février daal élection duñu ko war a organiser foofee ci diwaanu Mali. Moo tax tamit ñi nekkee ci diwaanu CEDEAO mer ba futu dala jàpp ne jot na ñoom tam ñi géemu xoolaat li nga xam ne moo doxalin ba. Loolu daal moo waral tëjum ràpp la nga xam ne moo jëm ci wàllum yenn ay frontière. Li ni mel ne dina gàntal lu jëm ci wàllum koom bi, waaye ëllëg nga xam ne tam mën na ko jural réew Mali, ba tax na ay jafe-jafe mu ngay dal rek di juddu ci biir réew ma. Waaye nag teewul ki di Assimi Goïta mu ngay woote ci lu jëm ci wàllum négociation amet.
Sanction googule ñu bëri ànduñu ci, moo tax tir groupé lañ def ci ñi nga xamante ni mooy Macky Sall ak ñoñom yi nekk ca CEDEAO. Tribune yéenekaay moo ñu ko xibaar.
Bokk nañu ne moom mi nga xam ne moo di njiitu réewum Sénégal bokk na ci ñi gën a fës ñoom tam ci boobu leen dogal fas yéene dala jukk, waaye tam mu bokk ci réew yi nga xam ne jokkalanteem ak réewum Sénégal moom doon di réewu Mali bokk na daanaka ci li gën a fës la nga xam ne mu ngay gën a jox réewum Sénégal lu jëm ci wàllum dem bi ak tikk bi, waaye ci wàllum coopération bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ne moo dala am ci espace CEDEAO bi. Sénégal ku mu mel ni daal ab sanction gu mat sëkk moom rek la dala amal, waaye daal ki ci gën a am doole bokk na ci réewum Sénégal bi nga xamante ni contact direct jot na ko am ak réewu Mali lu bare bari li muy jëfandikoo ci wàllum koom ba mu ci bare bari réewum Sénégal la jot a jógee. Moo tax mu dala jàpp ne sanction économique bi ni mel daal bu fekkente ni am na, dafa dina rek réewum Sénégal bokk na ci Macky Sall moom mu dala ànd ci ndogal bi ni mel, waaye tam lay gën a métti ci Mali daal boo moytuwul ñoom ñoo ko ci dara def. Moo tax kàddu yi bari lool te wuute jot naa jip ñenn ñu ci bari ci ñoom nag nekkee fii ci diwaanu Sénégal. Bokk na ci ki nga xamante ni moo di Thierno Bocoum, moom mi dala jàpp ne alalan rek moo war a mën a tax ba Sénégal du mën a nekk solidaire ak réew bi nga xamante ni moo di réew Mali. Déthié Fall moom tam jot a yëkkati ay kàddum jàpp ne fu mu doon daal ñoom ñoo ngi woote seen kéem kattan ñi nga xam ñoo nekk ay dirigeant CEDEAO ngir ñi gën a xoolaat li nga xam ne moo di bi leen ndogal ñu jot a jël. Bokk na ci moom tam Boubacar Seye di Horizon Sans Frontières, moom dala jàpp ne enjeu yi ni mel mën naa yóbbee ci li nga xam ne moo di mobilité ak la nga xam ne moo jëm ci wàllum sécurité. Dala jàpp sax li ni mel est-ce que mënul wàcc ba ci li nga xam ne moo di aspect géopolitique bi nekkee ci boobu la espace. Leneen loo xam ne tam jot naa fës moo day yeneen kàddu yi bari loolu te wuute jot ko yëkkati ci Tribune Quotidien. Ku ci nekk daal jot naa jàpp ne décision bi ni mel nekk loo xamante ni lu jaar ci yoon la, waaye daal du dara lu dul ab jaay doole, waaye tam la nga xamante ni mooy décision yi ñenn ñi nekkee ca kaw ñoo ko dara rek jël ngir infliger ko li nga xam ne moo di Mali, te nekkul dëgg, nekkul yoon lu ñu war a mën a tegandi ci suuf la nu mu gën a gaawee am met.
Ñu dellu si waat ci fii ci réew mi, dem ci élection locale yi, dugg biir Benno Bokk Yaakaar. Critique yéenekaay di ñu xamal ne déggoo daal amul seen biir.
Bokk na ci ab xaajuloo boo xamante ni mooy commencé di juddu. La ko waral nag bokk na ci ne yenn ci ay décision yi nga xam ne jotoon na am ca bés bu njëkk ba ñëwal campagne électorale bi ñu namm. Li ni mel nag nekk na ab jafe-jafe goo xamante ni jot naa wàccandi, moo di ci diwaanu Parcelles Assainies, ci diwaanu Ndakaaru ak yeneen ak yeneen. Ñàkk déggoo googu daal la mu daal faral fi mu toll nii bari na lool te wuute. Adama Faye, leader coalition bi nga xam ne moo di Defar sa gox, dala jàpp ne population fi mu toll nii faaw ñu jéem a xoolaat li nga xam ne moo jëm ci seen wàllum doxalin, waaye lépp loo xam ne jot naa bokkee ci li nga xam ne APR dina koy faral di amal. Waaye nag bu fekkente ni kuréel bi nga xam ne moo di APR jot naa taxawaale ak la nga xam ne moo di Benn Bokk Yaakaar la mu jote wane waale, loolu dina fësal baax a baax ka ni fu mu toll nii ay jafe-jafe yu mat sëkk moo ci jot juddu, ndax ñenn ñi dañoo nekkee ci biir kuréel gi di Benn Bokk Yaakaar, waaye daanaka xooluñu la nga xam ne ci nii moo di intérêt boobu le kuréel, waaye la ñuy xool daal mooy seen intérêt bopp, te loolu mën naa indi ab jafe-jafe ci seen wàllub nekkin, rawati yenn candidat yi nga xam ne jot nañ ko samp ci diwaanu Ndakaaru ak yeneen ak yeneen ci ay gox ci biir Sénégal. Waaye tam li ni mel jot naa indiwaat beneen côté ba tax na ñenn ñi nga xam ñoo nekk seen ay concurrent ci geneen wet, ñoom tam dala jàpp ne li ni mel daal faaw ñu jéem a xoolaat ban solution lañ war a mën a àbb, ndax ci ndoxteel gi li nuyoo ni moom rafetul benn yoon, te liy xeeñ nag boo moytuwul daana dala lakk jëppe, te bu boobaa dina yàq lu bare bari ci seen wàllu doxalin. Ba tax na ëngëmloo bi ñu abboon ci ay at yi ñu weesu ci ay élection yi nga xam ne jotoon na fi am daal, nee na faaw ñu jot ci dellu. Waaye li ni mel nag ndax daana mën a yomb, ndax ñàkk déggu bi daal fu mu toll nii kenn mën naa tabli toolaay ba nga xam ne jot na ko amaale ci ndorteelu li nga xam ne moo di campagne électorale yi. Waaye lu na du teye nag ñi nga xam ne ñoo nekkee ci boobule Benn Bokk Yaakaar, bokk na ci ku ci mel ni maire ak si président mu nga xam ne moom moo nekk Alioune Abdou Talib Guèye, moom tam jot naa yëkkati ay kàddu, dala jàpp ne jot na daal tembe ñi dala yëkkati dala xaaj ñi nga xam ñoo nekk ay Mansour Faye ak consoram, ndaxte ni ñuy doxalee daal ci biir kuréel bi li dafa saxuwul àll nga xamante ni moo di la mu teg comme ay sart te ñu war koo respecté amet.
Ayca, bu ñu noppee ci loolu dañuy daal di xooli waa Walf Quotidien mi ci fël feneen. Babacar, tey fan lañ fël?
Bokk na ci la nga xamante ni moo di doxalin bi ñu abbu moom tam ci ñaari ponk yu bokkul, mooy lu jëm ci wàllum élection ko xogaade la nga xam ne jot nañ ko amal ci benn wet. Ñeen daal la nga xam ne moo di ñaareelu bés bi nekk na li nga xam ne juraale na ay jafe-jafe ci wàllum doxalin. Loolu nag teewul jot nañoo barasteku ñoom tam ba ca diwaanu Mali ak sanction yi nga xam ne jot na am. Nee na gars yi daal rébellion moom la ñu daal defandu, waaye tam riposte nañu ci li nga xam ne moo jëm ci seen wàllum décision, ñoom ñi nga xam ne ñoo bokkee ci wàllu wala ci diwaanu Mali àndandoo ak Assimi Goïta daal di leen yóbbee ba ñu dala jàpp sax ne ñoom tam tëj nañu ràpp ay frontière, dala dakkal lépp loo xam ne jot naa bokk ci wàllum jokkalante. Bu fekkee nekkul Guinée bi nga xamante ni nekk na daanaka ku tege ak côté, moom tam dala jàpp ne du dakkal benn yoon wala ànd ci décision bi nga xam ne CEDEAO jot na koo jël ci CEDEAO bi ni mel nag teewul biir espace boobule dañ nag ñeneen dinañ ci daal soqe koo dem ci diwaanu Cameroun, fa la ñu amale Coupe d'Afrique des Nations. Moo tax équipe nationale du Sénégal ni ki démb jot naa génn ràññeeku ci génn ak wet, waaye ak la nga xam ne jot na ko ruusandi, teewul équipe nationale bu Sénégal jot naa arraché la nga xam ne moo di victoire am ca 90e minute ba mu tegee amet.
Ayca Babacar, dañuy daal di continuer ak équipe victoire équipe nationale googu lee suñu jantum réew loolu la xëy nit.
Moom tamit dala jàpp ne li ni mel jot naa wàcc ci génn ak wet, ba tax na yóbbee équipe nationale bu Sénégal ci suñu jant réew jot naa leeral daal, waaye balaa muy am daal jot naa métti, ndaxte lëndëm nga moo gënoon a yàgg, jogante ba xawoon na diis lool, waaye teew jot nañ ci génne benn bit bu ñu jural ñetti ponk ya nga xam ne moo ñu yóbbee ca bopp classement groupe B bi nga xam ne ci la ñu nekk. Victoire bi ni mel na nekk loo xam ne lu bare bari moom la dala symboliser. Aliou Cissé teewul ci biir ay kàddum jot naa wax, moom tamit dala jàpp ne fu mu toll daal lu mën a am solo moo di 3 points yi nga xam ne jot nañ ko am, waaye nag teewul leneen loo xam ne dañ ko ci jot a yokk daal moo di gën a deferu, waaye tam gën a xoolaat la nga xam ne moo di ëllëg mu war a mën a jural continuité bi ci bile compétition yi war a amal daanaka ci diiru weer. Beneen wet goo xam ne jot naa am moo dañu ñuy bokkal boobu le poule de Guinée, moom tam jot a wane boppam nekk adversaire bi nga xam ne daanaka bu gën a ës la bu équipe nationale bu Sénégal ci groupe bi ni mel. Waaye leneen loo xam ne jot naa fëse ci wàll wi, Le Soleil yéen kaay jot ci ñëw, moo di victoire bi nga xam ne Maroc jot na ko am moom tam ci kanamu Ghana, 1 bal ci dara amet.
Bés bi yéenekaay moom dafa jàppee li nga xamante ni mooy match Sénégal bi démb comme corona, moo tax mu ne test ba mujj naa positif.
Mujjee naa positif tiki nam ko waxee, ginnaaw ba nga xam ne jot nañoo dem ci naaj bu tàng rinku mante fa ba mu dal saf sàpp, waaye nag ca fin ba la ko Sadio Mané dala amal ab penalty la, faute de main moom moo dala indi li ni mel, ba tax na ñu bare bari ci askanu Sénégal daloon jàpp sax ne ndax jotul ñu gën a xoolaat li nga xam ne moo jëm ci wàllum doxalin bi. Waaye la indi test positif bi ni mel daal mooy que ni plusieurs tests yi nga xam ne jot na am ci équipe nationale bu Sénégal, yenn yi ci positif moo yóbbee woon jafe-jafe yi ni mel, ba tax na nee na daal mates ga sax nekkoon na ab jafe-jafe, waaye teewul nag ñetti poñe jot naa antu. Li ni mel nag daana indiwaat beneen problème, ndaxte teewul équipe nationale bu Sénégal ak mu war a daje mu di Guinée, seen ab entraîneur di Kaba Diawara moom dala jàpp ne fu mu toll nii jot na daal ñu gën a am beneen taxawin, waaye daal mbir ma jot na ko dooraale ci du ñëwal li nga xam ne moo di bataille psychologique. Lan lay juri nag ëllëg ci rénkum bi war a dox ci digganteem ak Sénégal, ñi xaarandi ba ndege ni am ndam dal ci judd, waaye nag bu arbitre ba dalee sifflet lay doni amet.
Sud Quotidien moom sax ci loolu la des, nee na démb daal ndam li mën nañoo jàpp ne dañ ko fuqarti.
Bokk na ci ab arraché dëgg, ndaxte fin temps ba la mbir mi dala antu, ginnaaw ba nga xam ne Sadio Mané moom ci jëmu boppam jot naa dugal ab penalty. Askanu Sénégal ñi ci bare bare da doon jàpp ne mbir ma daal tagoon na ba noppi, waaye mujjee naa tàkkar teku. La ko waral daal mooy que ne laxas ba dala indi la la di penalty ba. Loolee moo dala tax tamit ba yeneen taxawalin jot nañ ko abonné manquement yi war nañ ko.
Ko mën a accepter. La ko waral daal mooy ñenn ci joueur Sénégal dañoo amoon li nga xamante ni moo di test positif bu Covid 19 bi la moo yóbbee yenn ci ay jafe-jafe ñu jotoon a am. Waaye leen loo xam ne jot naa jëm ci wàllum jeu bi daal, lu ci bari da bari dafa mel ni jot naa desandi. Ñenn ñi dala jàpp ne ñenn ci ay joueur daal il faut ñu gën a muyee li nga xamante ni moo di seen maillot yi ñuy dala sol, waaye itam gën a xam li nga xam ne moo di représentation bi foofee ci diwaanu Cameroun. Ku ñu mën a xaarandi ne ëllëg wala yeneen joŋante yi nga xam ne war na am niki aljuma, yeneen résultat jot a ruusandi amet.
L'Observateur, borom per bu yaatu bi, tey ci xëtam gu njëkk ji lan la fa def?
La mu daal fësal moom tam bokk na ci ay taxaw seetlu yu bari doon te wuute, bokk na ci sax yëkkati ay kàddu jox ko ñenn ñi nga xam ne bokkoon nañ ci équipe nationale bi ni mel, jot a tekki li nga xam ne moo di seen ay godaas, waaye teewul seen ab xel ba ndëgë ni mu ngi ci wàll wi, ba tax na seen ay xalaat daal bari na lool te wuute. Ka ca njëkk nag moo di Henri Camara mi nga xam ne jot naa yëkkati kàddum, ndax moom dal naa jàpp ne fu mu toll nii tembe daal faaw ñu gën a xoolaat li nga xam ne moo di doxali nii mën di imposer waaye di wane lu dalub xel, te duñu am excuse boo xamante ni moo jëm ci wàllum absent yi, ndax ñi nga xam ne ñoo positif ci Covid 19 bi. Moom tam dala jàpp ne jot nañu gën a xoolaat la nga xamante ni moo am solo, moo di daal maanaam 3 points yi nga xam ne jot nañ ko am, waaye daal bokkee ci li nga xam ne moo di bopp ga jëm ci classement bi ni mel daal ci poule ba ñu nekk moo gën a am solo. Leneen ci ay kàddu yoo xam ne jot naa fësee ci wàll mooy di Keita Baldé Diao ak kàddu yi nga xam ne jot naa rusandi ci performance bi mu jot a amal. Ñu bare bari dala jàpp ne moom daal melul ni ab jant buy tàkk, waaye leneen turus la dala def ci jongante bi ñu ne amal ni ki démb. Keneen koo xam ne moom tam jàpp nañ ne jot naa desandi moo di Bouna Sarr ak la mu jot a wane poste bu yees nga xam ne football ni ki démb. Boulaye Dia moom tam réer mër la jot a def ci kanamu camp dugal li nga xam ne moo di caax yi. Leneen la mu dala indi daal te mu am solo mooy Sadio Mané ma nga xam ne jot naa fësal lu fës tam ca boobu la jogante, moo di bii ba mu dala dugal yóbbee Sénégal mu dara rek am ndam, waaye tam yóbbee ko moom tamit mu amal beneen record bu yees, moo di Sénégal bi nga xam ne moo gën a ràññeeku ci wàllu but ci li nga xam ne moo di compétition africaine bi, ak nga xam ne moo ñëwal ci bile compétition moom tam di sportif, waaye tam jiite li nga xam ne moo di daal maanaam ministre des sports, moom tam dala bloqué wu fa nga xam ne moo di ca Fatick. Lépp dala bokk ci wàllum politique amet.
Ayca, ministre des sports bi sax moo tax noonu la ñuy jaare dem xool ji Stade yéenekaay mi jagleel boppam sport, moom ci xëtam gu njëkk mu def fa Lions yi.
Ndokk na ci ñoom ñi nga xam ne gën nañoo fës ci boobu la jongante ni ki démb, waaye tam jot nañoo wane mun daa gaynde njaay ni ki démb force dëgg la ñu dala wane, moo yóbbee ba buuta bu jot nañoo amal li nga xam ne moo di la Sénégal yi doon dala xaarandi ci ñoom, moo di ndam la. Sadio Mané jugal na penalty ba Sénégal gagné na, jiitu na ca bopp classement ba. Loolu daal moo ci gën a am solo. Leneen la nga xam ne nag moo ci desandi mooy ëllëg ci biir la muy jurandi suñu digganteeg Zimbabwe jotoon na métti lool, waaye la nga xam ne boobu mooy dina métti moo di jogante yi jotoon na am daal ni ki démb. Stade Quotidien jot naa jàppe ne score yi amul benn différence bu ci am, ndax ñëpp daal ku ci nekk benn bal ci dara lañ ko dala jeexalee. Ku ci nekk daal moom nga dala mën a wan sa morom, mu di bu fekkente ni suñu diggante la maanaam Guinée ak Malawi, waaye tam bokk ci Maroc nga xam ne benn bal tamit la rokkos ki nga xamante ni moo di Ghana. Loolee yóbbee score yi nga xam ne yëpp benn la ci benn bés amet.
Boo làmbatoo ba daj suñu làmb, nga wax ma tey lan la làmb.
La mu dal di làmbal ba ne ko sëkk ca xëtam gu njëkk moo di Balla Gaye 2 ak ki nga xam ne moom moo nekk Gris Bordeaux, ginnaaw bi mu dala bañee ni ki nga xam ne moo di Boy Niang ci at mile. Loolu dana ko yóbbee mu dala laalee ak keneen. Moom staffam daal li ni mel moo di ndogal wala choix bi nga xam ne def nañ ko amal, ndax tànneef bi ni mel dina nekk lu ñuy valider waaw wala déet. Ba moytu leen mooy nekk waaw, ndaxte Gris Bordeaux ba moytu moom la Balla Gaye di renkumantel 31 juillet, waaye nag bokk na ci Boy Niang moom ñu ngi ko dala namm ci atum 2023. Loolu nag nekk beneen taxaw seetlu boo xam ne jot na ci am ak beneen renkum boo xam ne war naa mën a juddu, moo di diggante Modou Lo ak nga xam ne moo nekk Ama Baldé. Faaw daal rinkum rankum jot caa am, waaye daal li ci wet bu wër moom ay kàddu tontu moom mu ngay dala am seen ab diggante. En attendant arbitre ba dala sifflé, ñu xam fu ndam di féete. Amet li moo gën a fës ci xëtu yéen kaay ñi xëy ndoor.
Jërëjëf Babacar, boo rinkumee ba pare nga ñëw riiju nii dégg. Maa ngi nuyu Alsane Diop bu baax a baax, Samb Al Amin Baara, jërëjëf.